Waaw mbokk yi, ñu dellu si waat àndaat ak yéen ci benn vidéo Diaspora TV ba léegi, di ànd ak yéen fii ci South Africa, Durban.
Ñii am nañ chance moom, ñii kenn waxul laalu leen.
Waaw, ni ko ngeen ko gisee rek, ba léegi ñu ngi ci mbedd bi ñuy wax Grey Street, nekk ci biir town bi, ci Central of Durban.
Maanaam ko moo gën a busy ci mbedd.
Waaw, bokk ci mbedd yi nga xam ne kay moom daanaka business bi li ci ëpp fii la, fii lay xewee daal. Maanaam mooy dëkk mbedd mi gën a busy ci biir dëkk bi, ci Durban gi ñuy wax ak yéen ci town bi. Mi ngi nii feggoog Leopold Street. Waaw, Leopold Street ak Grey Street. Waaw, Leopold corner Grey, doon foo xamante ni mën nañu suñu mbokki éthiopien yu bare bare bari fii la ñu yor ay magasin di fi daan seen doole. Waaw, fii la ñu yor seen i magasin di fi daan seen doole. Muy milieu bu busy trop nag, maanaam milieu bu busy boo xamante ni mouvement bi day bari lool chaque jour. Waaye gis ngeen ko tey ni mu wéete ni wëyang, ndax kenn ubbisiwul tey. Waaw, maanaam ni ñu ko waxee rek, tey dafa seeful, maanaam nekkul bis boo xam ne am na sécurité ci yow mi nga xam ne da ngaa bëgg a liggéey te jàpp nañu alal jaru ko. Waaw, ndax njariñ moom loo fekk te musiba du yem ci bopp borom, ndax ki nga xamante ne mooy ki ñu jàpp ba tax nit ñi di mars, ñooñu doon mars ñëpp daa am ñu dañ ciy rax. Mooy saa yoo xamante ne ay manifestation am na, day am ñoo xam ne dañ ciy rax. Waaw, rax giñ ciy rax itam duñ ci rax lu dul rek maanaam jéem a xool noo xamante ni si ne danañ ko def, am occasion sàcc ay bagages. Waaw, loolu rek la ñuy fexe, sàcc bagage yi jàmbur. Waaw, sàcc bagage yi jàmbur, jël ko, su ko defee maanaam dem yóbbu seeni kër. Bu dee lu ñuy lekk ñu lekk ko, bu dee lu ñuy naan ñu naan ko, loolu rek lañ ciy def, mais amul leen benn njariñ. Ngeen gis ko nii tey, comme ni leen ko waxee, town bi moom benn shop ubbiwul. Waaw, boutique yëpp, magasin yëpp tëj nañ. Waaw, magasin yëpp ñu ngi nii tëj. Waaw, kon tey lii mooy li nga xamante ne moom lañ leen mën a indilagun ci suba teel gi nii, mu xewee fii di Durban. Waaw, Durban nekk troisième capitale bu South Africa. Waaw, troisième capitale réew mi. Lii moo fi xew, yéen a ngi koy gis nii. Naka noonu tam jël nañ fi nga xam mooy Commercial Street. Waaw, Commercial Street bi moo nekk nii, moom itam ni ngeen koy gisee, benn magasin tëjiwul. Nit ñi itam ay benn benn rek ngeen di gis ñuy dox. Waaw, ay benn benn moom ngeen di gis ni ñuy dox. Mu mel ni kon daanaka tey moom bis la boo xamante ni KwaZulu Natal yëngu na. Waaw, KwaZulu Natal tàng na jër, rawatina nag fii nga xamante ni mooy Durban Central. Waaw, di digg town bi, digg town u Durban, nga xamante ni lépp fi lay xew, mën nañ ni waaw, business bi lépp ci réew mi fi lay xewe, ni ngeen koy gisee nii. Waaw, tey daal lii mooy li nga xamante ni moo fi amagoon. Kon ñu bàyyi leen ngeen xool tuuti rek. Ngeen gis ko nii niñ leen ko waxee, tey dara tëjuwul, magasin yëpp ñu ngi nii tëj.
Sa waajaa
Kookan la?
Sécurité bi nekk.
Magasin yëpp ñu ngi nii ñu tëj, gis ngeen ko nii. Waaw, magasin yëpp ñu ngi tëj. Ku xam Durban xam ni fii mooy xolu Durban. Waaw, ku xam Durban ku ne xam ni fii mooy xolu Durban, ndax ku ne xam na ni mairie bi soriwul fi. Lii ngeen di gis mooy post office bu dëkk bi, mooy post office bu Durban. Waaw, ku xam Durban rek xam ni fii mooy xolu Durban. Te ni ngeen ko gisee nii, comme ni leen ko waxee, tey benn magasin tëjiwul. Bu ngeen xoolee nii da ngeen di gis ni lépp dafa tëj tey. Waaw, tey moom dara tëjiwul dara. Waaw, gis ngeen boutique bi dajji nañ ko, yéen a ngi gis nii. Kii nga xamante ni mi ngi ci angle bi, yéen a ngi gis nañ ko dajjee, moom itam toj nañ verre yi dugg ci biir, gis ngeen ko. Waaw, lii mooy li nga xam ne moo fi xew, gis ngeen ko, dajji nañ ko, dugg nañ ci biir, jël nañ leen soxla, jaxase bagage yi ci des. Waaw, lii mooy li nga xamante ne moo fi xew, muy ci central bi. Waaw, di xolu Durban ni leen ko waxee. Naka noonu am na benn mbokk Sénégal itam boo xam ni magasin am soriwu fi, xëy na du ñu wax turam nag parce que lépp rek biir kava turam daal jaruñu koy wax. Waaye gis ngeen fii itam shopu MTN, gis ngeen ko, MTN bi toj nañ ko, Vodacom toj nañ ko. Yéen a gis mbedd mi ni mu jaxasoo rek, dëkk bi ngi ni wéyam fii yëpp. Démb ci guddi booy ñëw nañ fi, yëngal nañ ko, tasaare nañ dëkk bi, jaxase nañ fépp. Waaw, Naka noonu li ñu ko waxee, benn mbokk sénégalais boo xam ne magasin fii la nekk, moom itam dañ koo toj. Toj nañ ko moom itam. Moom daanaka la fa nekkoon lépp dañ koo jël. Waaw, dañ koo jël. Moom ngeen di gis nii, moom ngeen di gis nii.
Can call them to fix it that door.
No, the manager says it's not coming work. That is why I'm checking before close. I wanna go.
Kaay si yéen ko gis ni kon fii daal benn bitig la ci boo xam ne sénégalais moo ko moom.
But I don't think
Waaw, toj nañ ko, jaxase nañ ko lépp.
For today, maybe.
Waaw, gis ngeen ko nii mu mel nii. Gis ngeen verre bi, verre bi lañ toj. Bi ñu tojee verre bi, gis ngeen ko nii, dugg nañu ci biir, dugg nañu ci biir. Gis ngeen ko niñ ko def. Waaw, gis ngeen niñ def boutique bi. Jël nañ li fi nekk lépp, bàyyiwuñ fi dara. Mu doon loo xamante ne lu méttee méttee métti la nag. Waaw, lu méttee méttee métti. Waaw, dal ci kaw nag suñu mbokk. Waaw, suñu benn mbokk sénégalais la dal ci kawam, ni ngeen ko gisee nii. Nga xam ne musiba moom du yem ci bopp borom, musiba du yem ci bopp borom. Waaw, musiba du yem ci bopp borom. Yéen a ko gis nii. Waaw, lii dañuy wax naan musiba du yem ci bopp borom, parce que ka tax ñoom ñuy mars jotewul ak ñun dara, ñoom ñiy mars yi jotewul ñoom dara. Waaye nag xàmmewuñ lu ñu war a laal ak lu ñu war a laal. Maanaam comme que jug nañ rek nekk ci ay manifestation mer, dañuy def lépp loo xamante ne am nañ ci accès mën koo laal, dinañu ko laal. Loolu mooy li nga xam ni moom ngeen gis mu xew nii. Waaw, shop bi ngeen di gis muy magasin bi, magasin sénégalais la. Nii lañ ko def fii ci Durban. Waaw, fii ci Durban nii lañ ko def, tojate ko, jël nag mboolem bagage yi nga xam ne moom la waa ji wekkoon. Kii moom dañ koo bàyyi loolu dara ci place am. Muy lu méttee métti, gars yi dinañ leen ko waxee, lu métti lu daw yaram moo am fii. Waaw, moo am fii Durban, gis ngeen ko nii.